Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Si kàddu yi nga xam ne Abdou Karim Wade daal dina ko yëkkati. Bu fekkee gan nga, ñu ngi lay ñaan nga abonné, like vidéo yi. Ñu daal di ñëw si vidéo bi. Moom nag daal di nay def ab déclaration nag gannaaw ba nga xamee ne nag bëgg na yoru réewum Sénégal. Moom Karim Wade muy wax que ne nag maa ngi jaajëfal Sénégalais yi ma seet si woon sa kaso ba ak soppe yépp, di ziyaare bu baax a baax Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke. Maa ngi mastawu tamit ñi faatu si ndox mi Barzak atum 2024. At la moo xam ne jàppalante la war a doon si jàng ak formation. Yëg naa bu baax a baax nag seeni mettit ak seeni ñàkk yaakaar si sunu réew. Fàttewuma benn yoon naqar yi am si réew mi. Moo tax nag ma bëgg indi politique boo xam ne góor ak jigéen ku ne di nga mën a demal sa bopp. Ñu amal politique boo xam ne bàyyiwulu benn ndaw ak jigéen, te ku ne fu sa njàng man di toll dina la jàppale waa ba nga mënal sa bopp. Lii di liberté, ñu gën koo yaatal, bennoo liggéeyal sunu réew. Maa ngi woon ndaw ñi ñu taxaw seeni kuréel ngir gën a doon benn say, waaye ñu gën a jekk gouvernement bi ndax liggéey bi mën a gaaw atum 2024. Ba tey moom Abdou Karim Wade ma ngay yëkkati ay kàddu ba léegi. Élection yii di ñëw, élection la yoo xam ne dama cee bëgg a wane sama bëgg-bëgg, boole Sénégal yépp muy benn, taxawal ab gouvernement boo xam ne liggéey bu set lay doon, amal gouvernement boo xam ne day yemale ñépp, am yéene ci koom-koom tamit boo xam ne ñépp dinañ ci gis seen bopp, politique boo xam ne ñépp dinañ yëg seen bopp ci wér-gu-yaram, koom-koom, jàng. Sénégal bu am démocratie la ñuy amal 2024. Di leen ñaanal at mu barke, déwénati. Kaddu yu ni mel la ki nga xam ne moo di Abdou Karim Wade, nekk doom ci Abdoulaye Wade, nekkoon fi njiitu mu réewum Sénégal. Moom la daal di yëkkati, moom mii di Abdou Karim Wade, nga xam ne nag sénégalais yu baree bari jàpp nañ ne moom mii di Karim du ñëw Sénégal mukk, day coolee bari nii rek muy defal ay militant, waaye du wàcc sunum réew ak lu si man di am na xibaar yi dina.